Waaw, Karbala, nan nga gisee actuellement rap Galsen de manière générale ak new generation?
New.
Ma ne rap
Hip hop Galsen.
Instant bi, rap Galsen bi, nan nga ko gisee instant bi de manière générale ak new generation bi?
Waaw, mi ngi baax nag, mi ngi baax franchement. Maa ñu ngi gis ay affaire, ay innovation. Xam nga, damay jël exemple si comme rap Tech Bar, comme genre émission bi ngeen teg nii, muy doon initiative boo xam ne dama koy saluer. Waaw.
Mais kañ ngay jaar?
La quoi mooy.
Mais kañ ngay jaar?
Non, dinaa ñëw, nañ déggoo après. Après moo wax la ban jour laay ñëw.
Ok.
Waaw, nañ déggoo après. Mais dinaa ñëw de, barki Serigne Touba. Bay pa keroog kersa moo ma jàpp, moo tax defuma la signe, waxuma.
Sama caméraman bi moom mere na la. Sama caméraman bi.
Non, daf may mere, xam naa loolu, xam naa loolu, xam naa loolu.
Ok.
Mais maanaam genre hip hop bi mi ngi am ay affaire, mi ngi am ay affaire, parce que chaque fois nit ñi ñu ngi xool lu koy évoluer. Chaque fois yaa ngi gis gars yi di créer ay affaire, yaa ngi gis tamit ay boy yoo xam ne ils sont pétris de talent, yoo xam ne ñu ngi ñëw. Xam nga lu ma lay wax? Gars yi tamit ñu ngi def ay jéego, parce que léegi gis nga ne léegi musique bi c'est plus, mi ngi commencé di génn quoi, mi ngi commencé di génn.
Nouvelle vague bi, nouvelle vague bi noo ko gisee? Nouvelle vague bi, ñoom taal bi, gars yooyu. Yàgg taal bi sax.
Waaw,
looy wax ci taal bi? Da ngeen a nuroo, gars yi nee nañ da ngeen nuroo yàgg taal bi. Nu ngay ñërawee.
Non, taal bi moom, taal bi moom sama rappeur la, sama rappeur la, booy boo xam ne la, je le kiffe quoi, je le kiffe à 100 %, 100 %, 100 %. Nit ñi ñooy wax ay comme dañoo niroo affaire yooyu noonu et tout, mais loolu xam nga peut-être day am ay artistes yoo xam ne des fois mun nañ nekk sa source d'inspiration et tout, mais da ngay am sa affaire bopp. Te man taal bi, je trouve que ne artiste à part entière la, bu am affaire boppam bu bokkul ak dara Karbala. Franchement, man peut-être mun na am na lu ñu niroo, mais tamit je dis que ne man moom am na ay affaire boppam quoi, yoo xam ne c'est original, c'est typiquement taal bi quoi. Te mu nekk booy boo xam ne dama koy suivre de très près, dama ko bëgg, dama ko bëgg quoi. Lu bokkul ak ay affaire de rap et tout, affaire yooyu noonu, dama kaa bëgg quoi. Te yéene naa ko incha Allah mu atteindre objectif am yëpp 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 ci hip hop. Te chaque jour dama ko koy wan, te man loolu laay dund ak moom quoi, en tant que grand frère am, en tant que artiste boo xam ne man ak moom ñoo bokk li ñuy def et tout. Artiste bu ma feel la franchement, muy moom, muy yeneen boy. Am na yeneen boy yoo xam ne ils sont hyper talentueux, comme Cap par exemple, boy Cap, boy MJ, il est talentueux. Yakin nice, xamante wuñu personnellement, mais xam naa ne il a du talent. Boy Ouz Zig Buzz, Ouz Zig Buzz aussi tamit xamante wuñu personnellement, mais je trouve qu'il Qu'il est pétri de talent.
Big Small.
Waaw, ay boy yooyu noonu yëpp, boy bëri na boy yi dóob, boy wax dëgg ne Yàlla seen tour sax ñoom ñëpp munul dafa ñëwul sama xel nii rek, ñi ñëw sama xel nii rek laa wax, mais wax dëgg vague bi ñëw, man sama xel day Ay waaw, ay Mr Cash, waaw, voilà, ay Sori tamit, voilà, mu nekk tamit même chose.
ay Sori l'officier.
Waaw, ay boy yoo xam ne ñu ngi ñëw ak seen ay affaire bopp, ñu ngi ñëw ak seen ay jàpp, te gëm nañ seen bopp, te xam nañ fan la ñu war a mën a yóbbu affaire bi quoi. Donc loolu noonu moo important. Ñun nañ leen gën a wan lu positif quoi, gën leen wan que ne leen game bi ñuy def nii, ñun ñëpp ñoo, voilà, nañ ci am ñoom ñëpp esprit positif ak esprit améliorer les choses quoi, parce que génération bu ñëw moom mooy day gën a muus génération bi fi jot a weesu quoi. Ku ñëw da ngay teg sa xel, sa xel day gën a kawe ñi nga xam ne ñoo fi jotoon a nekk quoi. Donc ñoom nañ fexe ba nga xamante ne bi nii flambeau bi gars yi tooj ba léegi ba mu yegg si ba fii, ñoom tamit nañ ko gën a tooj mu gën a kawe quoi. Te ñun suñu xel dal na, parce que gis nañ ne voilà, ñoom ñëpp ils sont pétris de talent quoi, yeah.
Rafet na Karbala, mais maa ngi jaaraale foofu di remercier waa Phoenix Studio ak waa Adja ku defar affiche bi, nu mu tudd?
Jolof Music.
Waa Jolof Music, gars yooyu yëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci, ak kan ak kan.
Waaw, ñoo ngi remercier Jolof Music, di remercier waa Phoenix Studio, SMI Quick, Soninke Vision. Ñoo ngi leen di bëgg ak Sénégal 221. Ñoom ñu jàpp ci partenaires yi, parce que lañ gisee sama direct bi leer naa ñi, ñoom ñoo ma jox ay leer teg si. Waa Phoenix Studio dima ne ma: "Adja, loo la wax ñu ko, ñun dinañ indi tous les matériels qu'il faut tegal la ko pour seen direct daal di gën a nice." Yes, ñu leen di bëggee bu baax.
Nice na.
Jolof Music boo gisee affiche.
Loolu
Waaw, Jolof Music boo gisee MBT affiche yi chaque jour bu mënti am, chaque direct, chaque soir 22 heures direct, dañuy defar li nga xamante ni moom mooy affiche bu bees.
Communication bi di gën di jàll, sponsor aussi ñu ñëwaat pour li nga xamante ni After Ndogu entre Rap 221.
Rafet. Rafet na, rafet na. Waaw, gis na ne bii pas moom live bi dafa gën a kii. Am na gars yi wax naan regardu Adja bi dafa soxor ak yooyu noonu yëpp. Fii amul doxaan, dégg nga, genre ma la cooy nañ dem toogi ci léegi ñu ci Karbala. Sànq yaa ngi wax naan ci sa teg tànk bi am na drill, mais album bii di ñëw, est-ce que style yëpp a ngi ci trap yooyu noonu yëpp, ah?
Autre chose.
Drill.
Su ma ciy wax sax damay kontaan. Su may wax si album bi sax damay bég. C'est autre chose, autre chose, leneen la. Wër na Serigne Touba, dinañ gis loo xam ne dañ kaay dinañ nit dina déglu sama sound ndax ne di laajte kii kan la. Loolu moom leer na ma te daf ma leer à 100%. Nit dina déglu sound Kii kan la.
Chroniqueur yi dañoo soxor de. Bu neexul chroniqueur yi dañoo soxor de.
Moom laa lay expliquer. Xanaa xama moo tax ñi job, ñu téye affaire bi di job pour mu baax rek, pour qualité rek, pour mu baax, pour zéro faute, pour que après gars yi du ñu ne waaw, kenn du ne waaw lii mënoon na lii wala mënoon na lële wala mënoon na lële. Da ngay d'accord à 100%. Loolu la ñuy wër quoi, masterpiece la ñuy bëgg quoi, génne album boo xam ne ça va rester gravé dans l'histoire du hip hop galsen quoi. Voilà.
Ah, Adja.
Damay boobu moo tax ma ne la gars yi ñu wax ay benn flow, benn technique, benn style, nañ jàpp loolu rek, nañ gën a jàpp loolu, ñoom nañ ko gën a jàpp rek.
Dafa mel ni ñu desee bëriwul. Yeah, yes, sister Adja.
Waaw, Beauté Galsen, Beauté Galsen, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Ah, yow yaa ma gën a baax, man baaxuma, damaa bona. Yaa ma gën a baax. Maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp, gars yi, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Je pense que ne MBD, tout a été dit. Ah, man samay question jeex na bi ci parce que lu ma bëggoon a xam ci moom yëpp xam naa ko. Xanaa yow nga wéyal ak moom ma xoolaale.
Non, waaw, parce que une heure de temps loon li ñuy dese sax bëriwul. Léegi dañ koy bàyyi moom mu may ñu benn affaire bu garaaw, waaw, freestyle bu garaaw, benn affaire bu neex bi nga xam ne ci album bi lay bokk, wala bu mënul nekk rek.
I saa yi Lool saa yi mooy loolu, saa yi ñu denc lépp, saa yi ñu denc lépp.
Aca Karba. Waaw, mais may ñu dara, may ñu dara, may ñu dara fii nii.
Mais may ñu dara, defal ñu benn freestyle.
Tàggatoo bi rek.
Freestyle kii Karbala, defal ñu freestyle impro rap, turu rap 221 bokk ci, nga jël MBT ak Jaja wala Adja, defal impro bu garaaw ci lii ni ñu def nii after ndogu bi, freestyle impro. Gars yi déglu leen ko, may leen ko nopp parce que borom tet la.
After ndogu maa ngi yooru yor sama kóol di waxtu benn benn jàkkaarloog benn MBT. E nekkuma di basketball, waaye xam nga ne man maay MVP. Yaa ko tey, maa ngi nii jàkkaarloog Adja Karbala la boy e du intifada. Maa ngi nii di rap mel ni benn ndongo wala fada di rap daara ji. Karbala la boy, maa ngi nii di ko teg ci àll bi, rap benn benn di ko bi Thiès. Maa ngi nii di rap fresh, benn benn mooy di fees dell. Maa ngi rap benn benn mooy di jaar ci xel, di film mel ni benn film, di génn mel ni benn film. Yaa ko gën a teeg, yaa ko gën a nëw. Karbala la, maa ngi nii film di rap.